Accident bi nga xam ni nag kon moom moo am ca diwaanu Ngekoox. Foofee nag ñaari nit jot nañ cee faatu, 15 am ci ay blessure grave. Ab car boo xamante ne nii nag moom moo mbëkkante ak camion, moom moo ko waral, benn camion plateau. 23 nit amee nañ ci ay gaañu gaañu bi ñu leen wàññee. Kon ñoom ñooñu, brigade des sapeurs pompiers mi doon wàllu ji bu Saly moom moo joxe xabaar yi. Ñu ànd ci ak Ndeye Mati Dieng.
Camion plateau ak benn oto njaganjaay ñoom ñoo mbëkkante. Accident bi le nag mu ngi amee ci ngay xox ci kaw tali bi dafay tolloog station service bu Dia Oil. Ñaari nit ñàkk ci seen bakken ci saasi. Kenn ki mu ngi am 14 at, keneen ki daal di am 22 at. 15 nit am ci ay gaañu gaañu yu metti, juróom benn am yu yamamaay. Brigade des sapeurs pompiers bu Saly moom moo demoon fi nga xamante ne fa la accident bi amoon. Boori 17h la ñu leen ko yëgal. Ñoom ñëpp nag nga xamante ne ñoo loru ci accident bi, ñu ngi leen yóbbu ci hôpital Thierno Mouhamadou Mansour Baro bu Mbuura. Donte bu dee sax jamono jile xamaguñu lan moo tax ba ñaari oto yi la mbëkkante, ñu bari ñoo xamante ne yem nañ ci accident bi te dëkkee ca ngay xox di xamle ni tali boobu bari na loolu lu muy am ay accident. Ba tax na kon ñuy sàkku ci dawalkat yi ñu daal di def ndànk. Ndeye Mati Dieng, Mbour, rajo Futurs Médias.
Jërëjëf Ndeye Mati. Woote bi tey jii la tàmbali, li ko dalee keroog ba réew mi tàkkee ci coowal Adji Sarr ak Ousmane Sonko ba 2024, ñi fi faatu ñëpp lañ bëgg a xam lan moo leen faat. Loolu nag am na ñoo xam ni dem nañ tey jii section de recherche wuy ji, ñoom ñoog dik ñoom ñoo yore enquête yi. Ndax Ousmane Sonko mënees na ko cee woo, moom mi nga xam ne nag moom moo nekkoon ci opposition bi te doon woote boobee nit ñi doon wàcc ci mbedd mi? Loolee bu fekkee mën naa nekk itam, kan moo ko mën a def ak lan moo ko ci mën a fekk? Omar Mbow.
Amul benn autorité wala benn citoyen bu bokkul ak njiitu réew mi bu ñu mënul juger. Yile kaddu yu juriste bi di Ibrahima Malick Thioune tontu ñi nga xamante ni dañuy laaj ndax mun nañu topp ay ministre ya woon su Macky Sall ak it ki fi nekk élimaanu jawriñ di Ousmane Sonko, nekkoon opposant ci jamonoy événement politique yu amoon diggante 2021 ak 2024.
Bu fekkente ni yow da nga nekk da nga am ay fonctions ministérielles, pour ñu àtte la il faut ñu dem haute cour de justice. Moo tax ñuy gis ministre yi nga xam ne ñu ngi leen di topp, ñu leen toppee haute cour de justice. Mais li ci nekk mooy haute cour de justice, pour mu mën a pour ministre mu mën a bénéficier de ce qu'on appelle un privilège de juridiction, mooy ñu mën ko àttee feneen fu dul ñuy àttee nit ñi, mooy haute cour de justice. Il faut que ni ñu koy toppee bi muy am mu fekk mu nekk ministre. Mais bu fekkente ni ñu koy toppee bi muy am fekkul mu nekk ministre, bu boobaa bu ñu koy àttee dañ koy àttee ci comme ni ñuy àttee ñëpp.
Léegi nag dañu war a xam kan moo laale ak lan ak ki def lan ci yile manifestation. Juriste bi nag dellu samp ab laaj.
Maintenant problème bi am rek mooy loi d'amnistie bi, parce que loi d'amnistie bi dafay doon benn gàllankoor boo xam ne day tax ñu mën a topp yenn nit ñi ci lu amoon ci période boobu noonu, ndax ni ñu tëggee loi d'amnistie bi. Mais am na lenn loo xamante ne conseil constitutionnel bi ñu ko laajee pour mu interpréter loi d'amnistie bi, nee na déet, la loi d'amnistie bi mënee su ko naax saayal, waaye loi d'amnistie bi mënul ëmb lépp. Am na yoo xamante ni donte loi d'amnistie bi da koo tudd, mënee su koo ëmb, mooy lu mel ni crime contre l'humanité, ay torture ak yooyu.
Bi ñu sukkandikoo ci Ibrahima Malick Thioune, haute cour de justice cote dong moo mën a leeral mbir mi, waaye nag juriste bi di leeral li nga xamante ni moom jàpp na ni mënul ñàkk ci bile enquête.
Ousmane Sonko, bon, lan lañ ko mën a toppee? Je ne sais pas, peut-être am na ay motifs pour incitation, leneen lañ ko mën toppee. Mais bu fekkee ne war nañ ko topp, bu fekkee dem nañ ba war ko topp, bu ñu ko doon topp tey ci devant les juridictions ordinaires lañ koy toppee. Parce que bi ñu koy commettre, fait yooyu bi ñu koy commettre, bu fekkente ne li ñu koy toppee am na, bi mu koy def, bi muy am boobu nekkagul ministre, boobu citoyen ordinaire la woon.
War nañu gaaw kon ci bile jugement ndax ñëpp xam kan moo laale ak li nga xamante ni moom mooy événement yu amoon 2021 ak 2024, ndaxte nag bi ñu sukkandikoo ci juriste bi di Ibrahima Malick Thioune, faatum lu toll ci 80 nit mënuñ ko bañ a leeral.
Pour man, RFM mooy rajo bi gën a jege askan wi.
RFM, rajo bi jaamu seen soxla.
Ñi ngi leen doon xibaar tey jii ci bëccëg picc yoo xamante ne nii ña ngay lekk dugub ja ca diwaanu Matam ba seeni borom yaakaar nañ ni fi mu ne nii taxaw fay góob sax jaratu ko, lépp la ñu ni France yóbbu. Loolee nag DPV nee na ma nga fa nag ngir di ci jëm dara, waaye ndox mi ni dégg boobee ba léegi nag moo leen tere mën a def seen liggéey ci ni mu ware. Ali Bandel Ñang.
Picc yu bare bare yi nga xamante ni ñu ngi wéy di lëmbe diwaanu Matam te nag ñuy attaqué li nga xam ni moo jëm ci wàllu toolu dugub.
Yi mel na ni pexe amagul ngir kon jàmmarloo ak ñoom. Moo ne sax nag ci périmètre yu bëri ci lu ñeel ay dëkk yi nekk ci région bu Matam, baykat yi néew doole ba ñi ci gën a bëri sax dañoo mujjee gedd bàyyee tool yi ak picc yooyu le. Waa DPV la ñuy joxoñ baaraam tuuma boobu ba léegi ñu ngi leen di interpeller, waaye gannaaw biñ ko gestoo technicien yu service boobule dafa mel ni dañuy jàmmarloog jafe-jafe bu rëy lool. Lu ci gën a leer ak Babacar Ngom mi bokk ci centre DPV bu Ogo.
Def nañ ci ay jéego sax. Waaw, ndax suñu prospecteur dem nañ, gis nañ picc yi, topp dañ leen di topp le soir ba xam fi ñuy fanaan, mais dañ leen toppee ci ngoon gi, dañuy dem ba sës ci ndox, prospecteur yi mënatuñu avancer te loolu mooy suñu jafe-jafe.
Lu tax mu ñu leen xuus ci ndox mi wala ngeen dem traité leen ci biir ndox mi?
Déedéet, boo traité ci ndox mi da ngay lor ñeneen, loolu dañ ko tere. Produit bi dafa toxique, c'est pas comme les autres produits là.
Mais mel na ni aussi ay xibaar ay dortoir yu bëri dañoo nekk ci booru Mauritanie.
Waaw, lu dégg nañ ne daal Mauritanie la ñuy jógee di ñëw fii. Moo tax yàlla def na fan yi am naa numéro collègue boo xam ne woo naa ko foofu, mais li ma xamal mooy waxtu bi ñoom it duñ traité ndax ndox mi, comprendre nga. Li ñuy def mooy dénichage, maanaam won na ma photo gars yi jël bant yi di yàq tag yi.
Moo ne sax nag bu ñu ko méngalee ak superficie yi nga xamante ni baykat yi emblavé nañ ko ren, yaakaar amoon na ni daañu am ay rendement yu am solo lool, waaye ni campagne agricole nawet bi nekk di jeexee, jafe-jafe ak njàqare ñeel na mboolem borom kër yi nga xamante ni amoon nañu yaakaar ci mbayum dugub mi ci nawet gile. Mu nekkoon sa naataango Ali Bandel ña fii ci doonu Matam pour RFM.
Ñi nga xamante ne nii ndox moomu nag moo leen tere mën a dëkk ci seeni kër, ñoom nag ña ca fare ca diwaanu Podor, gouverneur Ndar nee na nag dinañu leen utal foo xamante ne nii fa la ñu leen di yóbbu. Ñu déglu Alxasan Sall ci micro sunu ndaw Ousseynou Diop.
Ñëpp xam nañu lâcher d'eau yi démarré na, ñi ngi ragal bu excès Podor wala Dagana xëy na mu indi yeneen jafe-jafe ba Saint-Louis, waaye ñi ngi déroulé plan yi nga xam ni en pareille situation moom la ñuy déroulé. Ñi ngi anticiper, suñu service yi taxaw nañu, ànd ci ak sapeur pompier, ànd ci ak armée, ànd ci ak képp ku nga xam ni yaa ngi liggéey ci wàllu inondation, pour que ndox boobu bu ñëwee, même bu débordé it, du mel comme mu meloon daaw. Alors mu bañ a déborder moo gën. Boo demee ci département Podor nag, fépp fu nga xam ni dafa ndox bi daf ko menacé, évidemment dañ leen di déplacer. Site yi nga xam ne fa lañ leen reloger, identifier nañ ko. Maintenant disposition yi ñu war a jël pour am matériel bu ñu leen teg seen loxo, ñi ngi ci ca incha allah dinañ leen toppatoo ñoom ñëpp bu soobee Yàlla.
Wéy ci biir xibaar yi ak syndicat national bi nga xamante ne nii nag kii di Saliou Ndiaye moom moo ko jiite, muy syndicat national des travailleurs sociaux. Ñoom nee nañu dinañu amal marche balaa ñoo voté budget bi, ndax ñoom travailleurs sociaux yooyu nag seen mer lañ bëgg a fesal ci décret de répartition des services ni mu amee ca ministère de la santé. Ñu teewlu ko ci jokkoom moom Saliou Ndiaye jàpp ndeegul kon ci jombul bala ñoo jeexal bi jotaayu xibaar. Wax ci wàllu njàng mi ak Matam, ñoom nag 359 di 359 ci ay jàngalekat ñoo jóge ca région ba, te 55 képp ñoo dellu si, maanaam kon 304 jàngalekat dinañu ko manqué su fekkee école bi ubbi na ci fan yi ñu jëm. Looloo tax nag IA ba nga xam ne moo yilif njàng ma foofee di inspecteur d'académie ba ni li ñu war a fexe mooy matuwaay yoo xamante ne ni dina mën a tax nag ñu di leen téye foofee, ndax lii du jur lu gën ci njàng mi. Ñu déglu ko moom Assane Mbengue, inspecteur d'académie bu Tambacounda, ci micro Pape Ousseynou Diallo.
Départ bi dafa jéggi dayo. Ren boo gisee bi mouvement national bi jeexee, ñu def bilan, def situation, 359 ci jàngalekat préscolaire ba moyen secondaire am nañu këyit pour dem. Au même moment am nañu 55 yi nga xamante ne ñoo jógee feneen ñëw Tambacounda. Te aussi foog ñu leeral, 55 yi ñëw, boo xoolee ñu bari ci ñoom dañu ñëw parce que dañu demandoon ay postes de responsabilité. Ñu bari ci ñoom boo xoolee dañuy nekk soit principal de collège, dañuy nekk proviseur, dañuy nekk surveillant général. Ñooñu mënuñu régler ñun suñu jafe-jafe. Moo tax ñu yaakaar ne problème mu Tamba bi devenu vraiment un problème structurel. Li koy waral nag, il faut des mesures structurelles.
Yàgg nañ wax fii, ñu def nañ fi ay forum yiirul jeex ne nañu liggéey ba di fixer jàngalekat yi ci terroir bi. Loolu nag dafa am lu mu àndal. Joytu bi ñu doon gën def mooy amuñu université. Ñu nangu leen ko, ku arrêté sa jàng pour dem joxe xam-xam, am na fay toll da ngay bëgg a continuer waat sa jàng. Loolu moo ko doon motiver. Moo tax bi université bi biñ ne dina ubbi octobre 2026, ñun dañoo tàcc te yaakaar ne suñu jafe-jafe yi ñu amoon dina ko wàññi, ba nga xamante ne du ma ne départ du am, mais au moins à la place de 359, mais xëy na ñoo am fa 20 wala 10 départ.
Ñu wéy ci wàllu njàng mi ba léegi ak Cheikh Anta Diop, wax ci wàllu njàng mi ca Kees. Ñoom itam kilifa yi amaloon nañu CRD ngir waxtaane nan la ñuy def ba bu école bi ubbee, nit ñi nag daal di jàppalante ñoom ñëpp nag ba école yi mën a set wecc ci ni nga xamante ne nii la ñu ko bëgg balaa gone yee yegg si. Une ASC une école, maanaam équipe bu nekk ca dëkk ba jël benn école daal di koy saso. Loolu la ñu wax ni moom la ñu bëgg a doxal ren ji nag foofee. Ñu doon ko lancé, àndoon ci ak waa COSYDEP. Ñu teewlu Cheikh Anta Diop.
Ngoundiane nee nañ daañu def seen kéemtalaay kàttan balaa école ubbi lépp mate ngir lii ñuy wax ubbi tey jàng tey ñu mën koo matale. Mbaye Sarr moo nekk troisième adjoint au maire bu Ngoundiane.
Ren nag ñu joxe fourniture yu xaw a takku, jox ko lu tolloog 22 école ci école primaire, boole ci ñaari lycée yi ñu am ak ñetti collège yi. Di ko woo suñu rakk yi nga xamante ne ñoo jiite ASC yi. À chaque fois dañ doon jël les devants ci seen activité citoyenne yi ñuy def ñu bay, mais ren dafa mel ni tardé na. Ñu ngi leen di woo nag lépp luñ ci mën a def fii ak fin de semaine bi jàngoro yi commencé. Liggéey nañu ak service d'hygiène bu Xombol, dinañ ànd ak ñoom ñu wër école yépp.
Cheikh Mbow muy directeur exécutif bu COSYDEP moom mi de sàkku na ci ASC yi ñu jóg dimbali l'école yi, ndaxte jamono yi ndox mi bari na ci l'école yi ak ñax yi tiitit jàngoro yi commencé tàbbi ci réew.
Ñëppay jóg. Gëm nañ ni suñuy l'école bëri na si ay jafe-jafe yoo xam ne ñun askan wi mën nañ jàkkaarloog moom. École bu am ñax soxlawul maire, soxlawul état, ASC ba ci koñ bi, organisation des jeunes yi mën nañ ko def, nañ ko defar ba mu mat te ñoo ëpp ci l'école. Am na l'école yoo xam nag jógu askan wi kese du doy, am na situation yoo xam ni bu ko ndox bi jëlee ba am nu mu toll, maire bi kese du doy, nguur gi moo si war a jóg nag, ku nekk jàkkaarloog sa responsabilité.
Pape Amadou Niane di inspecteur enseignement IEF bu Thiès département gis ne dañoo war a yemale ñépp ci lii ñuy wax ubbi tey jàng tey.
Am na école privée yoo xam ne ci sunu gox yi am nañu moyen tijji septembre. Waaw, yow boo tijjee octobre tey sa ay ñaxafa ne nga war di ko bay, taabal ya yàqu na nga war di defar, tableau ba baaxul nga war a defar, am na ñu amagul fourniture nga war a xaar, mun nañ la rawee 3 weer, kon tolloole amul foofu.
Maire Ngoundiane di Mbaye Dione ren ji jox na ay jumtukaay lu toll ci 20 école élémentaire ak ñaari lycée yi nekk fii ci Ngoundiane. RFM Thiès, Cheikh Anta Diop.
Jërëjëf Cheikh Anta. Gannaaw njàng mi, wérug yaram gi ak Ordre national des médecins du Sénégal, moom nag mi ngi artu ci wàññeeku gi nga xamante ne ni nag moom la ni ñuy faje di wàññeeku ci biir hôpital yi ak ñi nga xam ne ñoo gën a xarañ di daw di dem bitim réew. Ñu ni nag ngir sàkk ci pexe, Ordre national des médecins moom li mu bëgg nag mooy ñu fexe ba lii tax ñuy dem ñu jox leen ko fii ñu toog fii. Loolu nag ñu ni ren ji 5000 yu teg ci ay médecins yoo xamante ne nii 4000 ya ñoom ñëpp inscrire nañ ci tableau Ordre national des médecins. Dina tax ñu xam kan mooy kan. Ndaje muñ doon amal nag la ñu ànd ceeg Ibrahima Khalil Faye.
Gën farlu qualité soins yi dina sooxe trop, teg si talent yëpp dinañ daw.
La lutte sanitaire inacceptable. Si rien n'est fait, hémorragie des talents.
Publication tableau ordre national des médecins nekk loo xam ne day yokk confiance, waaye itam sàmm bu baax a baax population bi contre usurpateur de fonction yi.
Recrutement 1000 volontaires de la consommation, loolu nag état bi moom moo ko def, gouvernement bi. Première promotion bi nag ñoom génn nañ, ña nga woon ca centre de formation tactique Mbaye Diagne bu camp militaire bu Kees. Ñoom ñooñu nag ñooy wàcc ci marché yi di xool ba xam li war mi ngi am, ñi ngi respecté njëg yi ak itam ni ñuy dencee yenn ci marchandise yi ak yi gouvernement bi di tere, ndax ñu ngi sàmmonteeg moomam déet. Ministre de commerce Serigne Gueye Diop moo jiite ji woon ndaje ma, ñu déglu ko ci micro Cheikh Anta Diop.
Junniy nit la ñu njëkk a sélectionné. Finalement yéen ngeen nekk junniy nit ñoo xam ne yéen a gën a xarañ ci groupe boobu. Soo gisee nag ñu indi leen fii, dañ leen bëggoon d'abord ngeen xam lan mooy seen liggéey, ngeen xam lan mooy volontariat. Volontariat dafa nekk loo xam ne dafa am solo ci tabax citoyen, ndax bi nit di nelaw nga dem di servir le sa réew, bi nit di nelaw nga dem di fexe ba prix yi bañ a yokk.
Li ci nelaw nga fexe ba nekk presque au service de la nation. Dégg naa léegi seen serment, ngeen ne tapp liggéey bi jaral na leen dee. Loolu mooy volontariat. Pour ngeen xam ne seen réew moo war a jiitu lépp li ngeen def. La patrie d'abord. Mais li ñu bëgg mooy soo leen demee sur le terrain, xam lan moo leen fi indi, xam ne au-delà des consommateurs, ñun gouvernement bi, ñun ñoo leen yónni, ñun ñoo leen di seet, surveiller, waaye aussi service bi ngeen def dafa am impact sur tout le monde. Loolu moo waral maa ngi doon wax léegi que suñu demee ba fii ay at, ce projet dama bëgg ñu continuer ko. Da ngeen war a delluwaat fii encore, ñu rafraîchiraat engagement citoyen bi ak le volontariat. Ngeen xam bu baax a baax seen liggéey nan la. Vous êtes très important pour la nation. Seen taxawaay dafa nekk taxawaay boo xam ne dañ ci am yaakaar lool. Tous les 6 millions de Sénégalais yiy jënd, yi nga xam dañuy consommer, tey ñu ngi déglu, ñoom ngeen war a protéger.
Ñu wax ci wàllu syndicat national des travailleurs sociaux yi ma doon wax ni ñoom bëgg nañoo grève bala ñoo woote budget bi, ndax teqale gi ñu teqale nag seen service ak ministère de la santé. Saliou Ndiaye mooy secrétaire général bi, ñu déglu ko ak Ibrahima Khalil Faye.
Ñaari instrument yooyu mooy École nationale des travailleurs sociaux ak la direction de l'action médico-sociale. Ñoom dañoo war a ànd ak direction générale de l'action sociale. Tey mi ngi mel ni waa nga bu ko yóbbu ministère de la ngecc ba mu set wecc, bugg ko nag yëlëb sànni ko ba pare jox ko au niveau du ministère de la famille et des solidarités. Donc loolu la ñu wax ne du yoon, du yoon, amul benn cohérence, amul daal lenn loo xam ne mën nañ koo tënku ba ne lii moom nii la war a demee. Donc moo tax ñu ne tey nañu wootee xamal nit ñi ne ah, ñun de waa syndicat national des travailleurs sociaux am nañ lu ñu métti te li ci kanam raw li bët. Lii cible yi nga xam ne ñoom la ñuy toppatoo mooy les personnes âgées, mooy les personnes vivant avec un handicap, les personnes handicapées, mooy les veuves. Lii bu naree sax ñoom ñoo si gën a sonn. Donc ñi ngi xool ak tey ñoom ñëpp woo nañ leen ba nga am nañ ci ay ñoo xam ne jàpp nañ ne war nañoo def nag benn marche nationale pour wane naqar yi nga xam ne tey am nañ ko te bu jógee ci ministère de la santé et de l'action sociale et de l'hygiène publique. Jërëjëf, loolu la doon lu ma wax.
Marche bi kañ la?
Marche bi de xam naa ne boo deful ndànk, en tout cas avant ñuy def vote de budget bi, loolu moom daañu ko def vote de budget bi ndax vote de.
Tàggat yaram ndongo, maa ngi lay nuyuwaat.
Ma del di la fayaat ma kuma béy.
Ñu koy tàmbale.
Ci sa athlète sénégalais yi nga xamante ni ñoo ca war a bokk, seen ko wàccaay ni mu war a demee ak la mu daal dee laaj ak ñoom it li ñuy xaar ci ñoom. Loolu lépp kii di ministre des sports daal na ci taxaw addu ci wax ci tamit li mu ci bëgg ak li gaay di xaar ci ñoom. Soxna Khady Diène Gaye la ñuy teewlu ci micro Soda Thiam.
Benn bi mooy la démocratisation de l'accès au sport, maanaam fépp ay am te surtout bu fa defee par force tout réew mi dina fa def. Ñu seetlu nekk itamit ñun bu ñu waree dem ci yenn jongante yu mag yi, souvent fii jumtukaay yi pour ñu mën fi bàyyi suñuy athlètes pour ñu préparer wu dafay manqué, du fi am sax yenn saa yi. Daf ñuy indi ñuy dem ci yenn réew yi te des fois dañu am ay problème pour am visa, sans compter aussi facture yi moom la ñuy fay. Loolu moo tax na ñun ci suñu politique ñun Sénégal daal di am benn centre de haute performance. Centre de haute performance boobu noonu ñu fas yéene ko implanté fee ca CNEPS bu Thiès. Benn bi ñu jagleel ko des sports collectifs, beneen bi ñu jagleel ko des sports de combat, beneen bi ñu daal di koy jagleel le sport individuel, daal di koy accompagner tamit ak ay centre d'hébergement ak centre médico-social aussi sportif.
Mu ngokk ñu wax ci ñeenteelu édition di bu mujj ci festival Dakar en jeu. Loolee laata JOJ yi mu doon nag événement boo xamante ne mi ngi am diggante 4 jàpp 9 fan ci weeru novembre gi. Leeral ni nag bi la xew-xew day doon nag bu mucc ay boo xamante ne nii dañ ciy jaaree xaw a nag testé wàccaay li jëm ci JOJ yooyee, bu nu sukkandikoo ci ñi nga xamante ne ñooy comité d'organisation bu Jeux olympiques de la jeunesse bu Ndakaaru bi. Abdoulaye Kanouté mooy directeur de la communication bi, lañ ciy teewloog Soda Thiam.
Festival Dakar en jeu bi mooy quatrième édition bi ci des, fekkee ngeen ko, gis ngeen ko. Ñu jëm ci bi nga xam ne moom mooy bi mujj, parce que bu ñu jógee ci bii moom ci Jeux olympiques yi lañ jëm directement. Mu war a am diggante 4 ak 9 novembre incha allah. Particularité nag bu Dakar en jeu ren bi mooy dafa am ay activités culturelles, am ay activités sportives. Loolu moom yàgg na sax, mais ñu am programme culturel bu riche, am ay concerts yu ñuy def gare de Dakar, tegle 4 fan yi am ay spectacle gare de Dakar, donc ñetti concert ak benn fashion show. Bu jógee ci loolu mu am benn tournoi international futsal bu ñu nar a def, ndaxte Dafay am tournoi boo xam ne pour góor ñi lañ ko jagleel, am tournoi boo xam ne pour jigéen ñi lañ ko jagleel ci futsal bi, mu concerné xale yi nga xam ne amaguñu 18 at. Tournoi masculin bi ñu am ci ay dëkk yu mag, wax dëgg yàlla. Sénégal mooy dalal, ñu war a dalal Brésil, dalal Portugal, dalal Maroc ci góor ñi. Te dafa mel ne premier jour bi match bi am ci guddi gi Sénégal Brésil la nar a doon. Donc ñu ngi ciy woo ñëpp bu soobee yàlla. Ci jigéen ñi, Sénégal mooy dalal tamit, boole ci Mauritanie, Guinée ak Namibie. Donc boobu moom mën nañ jàpp ne sax presque tournoi africain la, parce que équipe yi ci bokk yëpp ay équipe bu africain.
Fàttali ni daanaka at kese moo des ñu àgg ci Jeux olympiques de la jeunesse yooyee nga xamante ne nii gulit la nag muy am fii ci Afrique te Sénégal di ko dalloo. Ñu wax ca bitim réew, football bi, Europe ak France mi nga xamante ne nii Paris FC moo daal di dóor Lorient 2 bal ci dara ngir ndorteelu juróom-ñaareelu bëccëg bu Ligue 1 bi. Ca Angleterre, Bournemouth moom moo daal di dóor Fulham 3 bal ci 1 ngir njalbeenu juróom-ñetteelu bëccëg bu Premier League bi. Allemagne, Bundesliga ba, juróom-benneelu bëccëg bi door ak Cologne mi nga xamante ne ni moo daal di dóor Hoffenheim 1 bal ci dara. Ca Italie, Calcio ba foofee, juróom-benneelu bëccëg bi ci ndorteel li, Hellas Verona moom Sassuolo la daal di ñàkk ci kanamu Sassuolo 1 bal ci dara. Ca Espagne, Liga ba, Osasuna moom moo daal di dóor Getafe it 1 bal ci dara ngir tàmbali juróom ñetteelu bëccëg bi. Wax ni Lamine Yamal, joueur Barcelone ak bu Espagne, moom nag daa daal di gaañooti 2 ci ay bés jàpp 3 sax dina ko toog du waa football. Communiqué bu direction bu Barcelone moo daal di xam le nu mel ni nag gaañu gaañu boobee mi ngi ko tàmbalee yëg métit bi gannaaw seen match bi doxoon seen diggante ak Paris Saint-Germain ci Ligue des Champions. Ñu wax ci Israël mi nga xamante ne nii am na ñu daal di jug daay athlète au niveau, ñu bëgg nag ñu daal di koy génn ci bépp compétition sportive boo xamante ne nii day daal di am. Li nga xamante ne moo daloon Russie gannaaw ba mu songee waa Ukraine waral nag pétition boo xamante ni tolloog 90 ak wala 48 ci ay athlètes, ku ci demee ni ki Paul Pogba wala Hakim Ziyech. Ñoom li ñu bëgg mooy FIFA daal di def lu nu mel, waaye waa FIFA dañu daal di lànk bañ. Loolee la waa Foot Mercato daal di xamle gannaaw ba ci président ba tonto di Gianni Infantino. Waaye nag nee nañu waa UEFA ñoom seen comité d'exécutif ñoom dañuñu daje ngir xool ni daf ba daal di woote nag suspension wu fédération israélienne de football ndax guerre ba nga xamante ni ma ngi koy amal foofee ca Gaza. Makumba Bey.
Arabie Saoudite amul tey.
Waaw, tey waa Màkka football.
Jàngeen jëf ci seen déglu Tour du web. Ñu tàmbale ko ak IGFM, moom mi xamle ni Fonds monétaire international leeral Sénégal ci lu jëm ci wàllum dette cachée bi ba mën a am taxawaay bu bees. Mbir mi ba léegi waxagu ci. Bu ñu sukkandikoo ci site Groupe Futurs Médias bi, conseil d'administration bu Fonds monétaire international dar na daje waxtaane dossier bi nga xam ne Sénégal yóbbu na ko ci bor bi toll ak 1 milliard de dollars. Waaye li nga xam ni loolu la Ndakaaru doon xaarandi mooy ñu jox leen dogal ngir ñu mën leen taxawu, waaye dogal boobu mën nañu wax ni dañuy xaarandi ba ci kanam. Sénégal 7 moom mu ngi ñuy xamal ni barak yi nga xam ni ñu ngi woon ci Mamel, maître Bamba Cissé toj na ko, te nee na xeet gi ni mel opération zéro tolérance lay doon, duñ ci maye dara. Ministre de l'intérieur sax di ñaax askan wi fexe ba nga xam ne li ni mel bu ñu gisee ñu koy def seeni koñ, ñu fexe ñu wax ko kilifa yi, waaye tamit ñi nga xam ne jot nañ leen dàq ci bërëb yooyu nañu fexe ba kenn du fa dellu si waat. APS moom ci lu jëm ci wàllum ouverture scolaire bu ren ji la daal di waxtaane atum 2024 2025. Gouvernement bi jàpp ni engagement yi nga xam ne defoon nañ ko ci conseil interministériel bi, 100 boo jël 83 yi respecté nañ ko, ndax ci fanweeru dogal yi nga xam ni amaloon nañ ko ci conseil interministériel yooyu, 25 yi yëpp jamono jii nii tege na ba noppi. Ki xamle ni li mel mooy ku yor kaddu nguur gi di Marie Rose Khady Fatou Faye mi nga xam ni moom moo teewaloon premier ministre Ousmane Sonko ci ndaje boobu. Muy yokk di xamle ni juróom dogal yi nga Nga xam ne ñoom ñoo desandi, muy fexe wéyal chantier yi nga xam ne dafa jëm ci wàllum campus pédagogique yi, waaye tamit transférer budget fonctionnement yi ci école élémentaire publique yi, fexe école yi yëpp daal di mën a sol li nga xam ne moom mooy tenue. Leneen li nga xam ne tamit yembagul mooy adopté loi bi nga xam ne dafa jëm ci statut daara yi bañ leen mën a dugal ci système éducatif bi, waaye tamit fexe ba yokkal waa Dakar Dem Dikk ay oto yi nga xam ne mën na yombalal élèves yi dem bi ak dikk bi. Le Soleil moom dafa xam le ni juróomi village yu nekkee Bakel jamono jii nii mu ngi fees dëll ak ndox. Lenn waralu ko lu dul ndoxu Manantali bi nga xam ne dafa ball ci village yooyu. Mën nañ ci jàpp Balu, Yafera, Arundu, Golmi, Koungani. Jamono ji nag ñi dëkkee foofu noonu yëpp mën nañu wax ni seen kër yëpp fees ndox. Li ni mel sax a tax ñu daal di leen yóbbu ci ay école, te classe yi nga xam ne ci lañ leen dëkkal, classe yooyu fees na, waaye am na ay tentes yi nga xam ne moom lañ fi daal di def ngir ñu mën faa dëkk. RFI.fr mu ñuy yëgal ni ab journaliste photographe doomu France buy wuyoo ci tuuru Anthony Lalikan moom la ñu daal di faat fi nga xam ne moom mooy Ukraine ci Donbass ci ab attaque benn drone. Ñi xamle xibaar li ni mel mooy Fédération européenne des journalistes, Fédération internationale des journalistes ak Syndicat national des journalistes. Lii moo doonoon tour du web bi nga xam ne moom lañ leen fi indiloon. Di leen sant, di leen gërëm.